Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, dañoo ñëw rek ginnaaw bu Cheikh Abdourahman Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous yebale Cheikhouna Lo bëkk néegam ci noonu ngir mu yëkkati ay kàddu, ndax dafa am rajo yi def émission yi ñuy wax defe naa tës ak xalaas. Ca biir émission ba nag ñu wax ca ni Moustapha Bey mi nga xamante ni moo doon toppandoo Cheikh Abdourahman Mbacké daf doon bëkk néeg ci kër sëriñ Abdourahman. Loolu nag moo tax sëriñ bi yebal Cheikhouna Lo bokk ci bëkk néeg yi ngir mu indi ci ay leeral. Kon nu ànd déglu kàddu yi Cheikhouna Lo lii la wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di am ay tuuti leeral la yu ñu bëgg a leeral ci kàddu yi jib fan yi nii nga xam te ne dafa jàll ci réseaux yi, mbir mu jëm ci Sëriñ Abdourahmane Mbacké mu Sëriñ Abdul Xuddus Mbacké Daaru Muxti. Mu mel ne dafa dem bay jàll ci lu ci mel ne xalaas ak tës. Ba tey jii nii tës ñu suivre ci ñu wax ci loo xam ne daanaka dafa wuuteeg li nga xam te ne moo am dëgg-dëgg. Ñu amoon ay leeral yuñ ci bëgg a leeral tuuti. Xam nañ ne sax dañoo am pasteefu liggéeyal sëriñ bi, waaye faaw leeral ñu leeral ko mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo ngi koy suivre di bàyyi xel bu baax a baax lépp loo xam te ni dafa jógee ci sëñ bi rek. Léegi ñoom dañoo wax ne daanaka yaakaar ne mbooleem Moustapha Bey mi nga xam te ni moom moo daan def lii nii dafa nekkoon ci kër sëñ bi wala mu nekk bëkk néeg. Ñuy leeral ne moom nekkul woon bëkk néeg, nekkul woon ci kër gi. Loolu daal lañ xam ne moom dëgg-dëgg moom moo am. Waaye bu fekkee dañoo wax ne kër sëñ Abdourahmane la nekkoon wala mooy bëkk néeg bi, moom jotewut ak loolu dara. Waaw, loolu dong lañ ci bëggoon a leeral rek mbokki taalibe yëpp. Bu fekkee ki ko jàpp nag moom kooku du ab taalibe la bu dëkk ci kër gi, maanaam ki nga xamante ne moom la ko mujjee woon a def ba mu ñëwee leeral ko sëñ bi, sëñ bi xamal na ko amewul noonu. Ci kooku lañ jëlee numéro bi nga xamante ni moom la daan woote woo naan moom la bëkk néeg bi tudd Cheikhouna Fall.